Ñaanal Dame Sène combat bi, Yàlla na ci Yàlla defal ndam. Di ñaanal Petit Lo, Bécaye, xam nga bépp mbëru Parcelle bu am combat rek ñu ngi lay ñaanal Yàlla na.
Kooku mooy Fatma Dia, ndeysaan, lu mu interview baaxul.
Tonton Iba Kane, bàyyi tooñ Balla Gaye.
Waaw, combat bu neex la de, combat boo xam ne amoon na fi, am nañ yaakaar ne daal dina neex quoi, parce que ni ñu waxee bu ñu ko bëree rek combat bi dina neex.
Ñoom ñaar am na ku ci gën a bëgg combat bi?
Waaw, yaakaar naa ko, ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ ko, waaye am na ku ko ci gën a bëgg parce que moom bu daanee dafa am feneen fu muy yóbbu.
Papa Sow ngoog. Papa Sow, ziar naa la. Papa Sow, sa blanc bi. Papa Sow ngoog. Papa Sow ngoog, am na lu muy wax de. Papa Sow, Papa Sow, ziar naa la. Na nga def? Ça va bien. Mais Papa, xam nga kan laa lay laaj?
Tranquille. Waaw.
Waa Sénégal yëpp di laaj fu ma toll, ñu ne ma ana Ousa Sow. Lan nga ñu mën a wax si Ousa Sow?
Ousa borom Paris, waaw, mi ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw. Mu ngi si jàmm. Mais lan nga ñu mën a wax si moom, si lan la nekk?
Waaw, si jàmm ak salaam rek. Si jàmm ak salaam rek.
Dëgg la. Ah, yéen a ngi déggante bu baax?
Waaw, ñu ngi déggante, waaw.
Ah, kañ lay ñibbi si? Waxul day ñëw Sénégal.
Bon, xamaguñu ah.
Ah.
Xëy na bu Yàlla dogalee rek, incha Allah dina ñëw, incha Allah.
Dëgg la.
Incha Allah.
Mais Papa Sow, novembre sori na wala soriwul?
Sori na, soriwul ah.
Ah.
Sori na,
Bàyyi ma sërëxal.
Dëgg la.
Sori na, soriwul.
Non, kooku mooy Kii mooy le grand, dama koy bàyyi ak micro bi.
Doxalal. Mais léegi Bour Gueweul.
Waaw.
Nekkatul ay Dakar ak maa ngi fii.
Lii naa ko bi nga fa génnee sa estimation bokk naa ci ko njëkk a liir.
Ndax sunu lu mu neex neex.
Ah.
Sama ko da. Mais Papa, tey ñeenti xale ngeen di Jàmbaar Wrestling wane boppam ci wàllu événement, seen première sortie doon lu extraordinaire. Jàmbaar Wrestling di produire ba tey ay jeunes yu am talent, yu am ambition. Mais li ma gën a marqué, gën ma yéeme, mooy ci yoon wi ngeen di teg seeni poulain ba ñu tegu ci xam ni doon mbër taxul te bañ a bëgg lu baax, doon mbër terewul doon.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax it bon, nit moom da ngay wax li mën a nekk rek. Tey ñi bëre ñëpp bokkuñ Jàmbaar Académie, mais dañ fay ñëw ñuy préparé loolu ñëpp ensemble. Ndax xam nga léeg-léeg mu neex rek nga jël ne maa moom ma nangam, mais ñoom ñëpp ci école Grand Mille la nekk, ci Rock la nekk, ci Sa Ñambu la nekk, ci école bi nanga nekk Dame Sène. Mais nag ñun dépassé nañ affaire écurie, ñun parti bi la ñuy représenté entier. Ndax loolu moo lamb fa la toll, mooy 100 % yi di wax rek. Promoteur bi dina si gagné 100 %, mbër bi dina si gagné 100 %, amateur bi dina dund lamb. Loolu ci neex quoi.
Xam nga yaa ngi waaj wala ba jekk na?
Waaw, ñu ngi waaj nànk-nànk rek. Xam nga lu ñëwagul moom, boo ko bëggee def nii rek mën ngaa fot. Wes dafa wes ak mbaxalu Saalum la, nànk-nànk ngay lekk di naan muy waaj.
Mais combat bu la ñor la, Papa. Ku fekkoon ni premier combat bu demee da ngay xam fi la combat bi toll.
Waaw, mais loolu accident day am rek, accident day am rek. Mais man combat boo gis rek ñor na ma.
Waaye bii ñor na bii la gën a.
Waaw, combat boo gis rek ñor ma, ndax dañuy liggéey, def li ñu war def yëpp. Ndax ñu fay la xaalis pour nga bëreel ko, say mbokk toog, say am di jàmm, say ñëpp toog, da nga war def fulla ak fayda. Après Yàlla lu mu def rek nga xam ne loolu la.
Lan mooy secret Papa Sow ba macha Allah mu garde hygiène de vie ba tey? Papa mi ñu xamoon 2005 ba moom la ñu xam tey 2024.
Avant 2005.
Wala mooy secret?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, nekk ci li ñu war a nekk rek. Ndax àdduna moom, àdduna bu la kenn naax, sportif ak lépp loo doon rek, teg ko ci cadre bi nga doon nit rek la. Bul def naka su noonu, lépp loo xamante ne day yàq rek moytu ko. Boo ko moytoo rek Yàlla mën na la dimbali quoi. Nga def carrière bu gudd bu extraordinaire, doo ci am gàllankoor, doo ci am kàddu ginnaaw. Man fa laa ko yow, dama bëggoon bëgg naa bëre ba bàyyi bëre, moom ak kenn jàpp du mu am ay kàddu ñaaw. Man sama gis loolu la.
Mais man dama amoon benn question. Ah, ki la dóoroon jëmbe bi si bopp, loolu nan la mujjee? Plainte boobu nga defoon yóbbu ko tribunal, loolu nan la mujjee?
Mu ngi woon ci loxo yoon, mais bon, amul suivi quoi.
Waaw.
Mais comme que suñu ginnaaw la nekk moom, amul problème. Li may wax rek mooy comme léegi làmb dafa neexaat, mi ngi defarwaat, nan defaraat jikko yi, gën a yaru. Ndax ñëpp mën nañoo réew, ku ne mën ngaa réew, mais boo ñëwee ci mbooloo, yaakaar naa ne képp ki ñu gën a ràññee mooy képp caractère ki gën a yaru, ki gën a dal. Kon moom la ñuy gën a ràññee.
Gris Bordeaux Balla Gaye le 7 la.
Waaw, combat bu neex.
Gris, sa ancien coéquipier la Fass.
Waay.
Tey ku ne xam ne il a l'obligation de daan Balla Gaye. Balla Gaye fi mu jógee ak li koy xaar fu nekk naka dafa daan. Donc muy combat bu complexe ci ñaari athlètes.
Combat bu métti la ñuy dem ñu ñaar ñëpp, muy Balla Gaye, muy Gris Bordeaux, rawatina Balla Gaye aussi, ndax Balla Gaye dafa tegalee quatre combats yu mu war a bëre, génn benn bi am ci safaan, yeneen di war a ñëwaat, xamoo luy xew ëllëg.
Wala comme ñaar ñu koy xaar.
Waaw, yu métti ah yi nekk ci kanamam, obstacle yu métti nekk ci kanamam quoi. Bu dee bëgg dëgg rek nga bëgg a dégg, mooy combat yi métti la. Mais nag ñoom ñaar bëri woon nañ, ñemante woon nañu, ku ne xam nga sa morom.
Gris yan potentiel la am pour daan Balla Gaye?
Non, Gris mën na bëree, mën na xeex, am na doole, da ko teg ci yoon rek, waaw.
Ni Fass mobilisé woon ci ginnaawam Jàpp nga ne que mën na nekk un plus pour maanaam pour mener Gris Bordeaux à la victoire?
Ah ben bon, yaakaar naa ne écurie Fass war nañ jël lamb ji en main aussi, ndax Balla Gaye combat bi dina ko jaral. Xam nga li ma neex mais dina ko jaral.
Maanaam daf ko jaral sax.
Non, Balla Gaye nit jom la, homme de défi la. Seetaan naa seen sitting yeeg lépp, mais daal combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.